Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, santaat Sëriñ Tuubaa, ñi ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, te jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdul Xaadir ak mboolem bokk yi ma àndal yépp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla dolli ko kattan ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu def ci lu bare bare te nu ànd kook moom. Daanaka kàddu yi sëñ xaali yi doyoon na sëkk, waaye ndigal moom bu jógee faw rek des koy jëfe. Ni nga ko waxee, ñoo bokk liggéey bi, ngay taxawu alxuraan ji, ñuy taxawu xasiida yi, te lépp nag di lenn. Ñi ngi sant mbooleem ñiñ ko àndal, moo xam ñuy jàng njàngum benn benn la, wala ñuy jàng njàngum durus, wala ñuy jàng njàngum kuréel, ak ñi nga xamee ne ñoo taxaw liggéey bi. Boo ci tuddee Serigne Cheikh Dieng, dana mën a yóbbaale ñu baree baree bare. Taxawaayam ci liggéey bi rafet na lool, jox na ko yitte ju kawe kawe. Waaye nag lépp lu ñuy def ci lu baax di ko defal sëriñ bi, defal ko ko ci weeramu tedd wi ak ci bisam bi, defe naa ne mooy la ca gën a Yàlla. Defe naa ne it mooy la nga xam ne dana dëppoog ni sëriñ bi bëggee koo ko santale boroomam. Ndax seen sëriñ bi, ni ko Cheikh Modou Mountakha di waxee rek, fi ñu ko gisee ba fi ñu ko noppee gisee, mës sa boole dara ak boroomam. Te it mas naa ko dégg ci sëñ Abibu mu wax ne sëriñ bi day foo ko gisee ak noo ko gisee, saxel dem ci Yàlla. Kon kooku nag léppam da koo jox boroomam ba deseetul dara. Moo tax it nag Yàlla fayee ko mi def yépp nag. Te loolu it moo ko waxal boppam. Wax ju gudd gudd la, waaye damay tënk rek ci lu mu seq ak ay laaj ak i tontu. Waaye ca mujj ga dane ka ko doon laaj: da ngeen a moom jëmm yi, ma moom xol yi. Loolu moo tax sëriñ bi bu nee nañ ko santale boroomam, loolu day jëmmam taxut, waaye bëggal nu njariñ ak bëgg nu njariñu ci liggéey mu tedd bi rek a tax. Ndax moom day la sëriñ Moor Soxna Jaara waxoon rek ca Tuubaa ju njëkk ja, ba mu ñëwee fii seet si sëriñ bi, fekk fi dongo yi, booba mi ngi fi dajeeg sëñ Mbàkke Buso. Lii maa ngi ko dégg ci sëñ Abibu. Nee na booba sëñ Mbàkke, sëñ baa ngi koy tërbiye ba mu jeex lool, te fekk dafa amoon yaram. Mu njëkk a gis sëñ Moor Jaara di ko làqatu. Sëñ Moor Jaara gis ko, daal ne ko: "Kii du Mbàkke?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waa jëlee dama lekk te naan, kii nga nekkal dadul nit." Ba mu génnee dajale dong yépp, ne leen: "Dama leen a bëgg a xamal ne ki leen fi dajale nigul ba ngeen daje fi mu doog a wuti lu mu leen yore. Dafa am lu leen yore ba noppi doog leen dajale." Kon sëriñ bi moom léppam sotti na, waaye lam doon liggéey li boroomam ci liggéey bu tedd bii, moom ak boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ko xam ci ay daraja. Bis bii nag bari na ay yëf lool, waaye day bis bu dajale ñaari yëf, mooy bisub tukki bi ak bisub pay gi. Kon day ñaar yu rëy yoo xam ne lu ci nekk rek jar na ci sëriñ bi mu wax ñu sant la ko ci boromam. Waaye la ca gën a kii daal moo di bi muy santaane bis bii, bis bi saa bu dikkee, natt bu ko Yàlla mas a teg da cay dolli lu ne toll teg ko ko ci bis bi. Nga xam ne saa yu ma saa dikk, sëñ bi da koy waajal, xam ne lu diis dana tegu ci kawam. At mi nga xamee ne ci la nattu bi jeex, mu di ko waajal, di séentu lu diis, far sunu borom xamal ko ne ko nattu bi jeex na bis ni ko tey. Li fi tàmbalee ci tey jii ba ëllëg, saa yu dellusee, luñ la fayoon danañ te dolli lu ne toll jox la ko. Ba ni ma ko waxalee boppam, mu ne bu ëllëgee sax àjjana ay bis ak waxtu amu fa, waaye ci xereñu sunu borom, bis bi saa bu dellusee Yàlla dana soppi melokaanu àjjana ba ñëpp xam ne tey ji la magal. Kon lii lu rëy la loo xam ne Noonu rek ko am. Kon nag nañu xam ni ñu koy téyee te xam ni ñu koy jariñoo, te xam ne bis bi attan na lépp, mën na lépp. Lu ci waay amewut ci sa pas-pas la ak sa yitte ak sa yéene. Ñu ngi sant say gërëm tey ñaanal Cheikh Mamadou Bassir, Yàlla dolli ko kattan ba li nga xamee ne moom la ko kilifaam yi wóoloo te mu mate ko sëkk nag, ndax lii tax a mate mën a jiite mooy jikko ju rafet, te Yàlla jox na ko ci lu doy sëkk. Waaye nag loolu du kiimaan, ndax kuñ ne kuy sa waajur Cheikh Abdul Xaadir, kuy waajuram Seyxul Xadim, kon kooku noo mën a mel rek du kiimaan. Jërëjëf, ñu ngi sant.